Dama bëgg nit ñi xam ni campagne bi damay ñaawlu trop. Au lieu ngay def campagne pour le président de la République, ngay def campagne contre le maire. Te nag ay la yéwén fii ci Tivaouane moom, ah, weddi gis bokku ci. Suñu ay résultats kenn du ko jeex, dañ koy joxoñ. Li fi président def ak li fi municipalité bi def tax na askan bi jublu ko ba incha Allah dinañ ko falaat le 24 février. Marché bi nag, marché Kër Matar suñu marché la, ñun ñoo koy gérer. Commerçant yooyu ñu nag ñoom ñoo dëkk bis bu nekk def benn comité paritaire de gestion, juróomi nit ci marché ba, juróomi nit ma désigner leen ñuy waxtaan saa su ne su luy jëmale marché bi kanam. Dégg naa dañ ne woon sax sañu ma dem ca marché ba, waaye ba ma demee, non seulement président bi Lamine Dem, la présidente Daba Camara ànd ak Maodo Sarr, Cheikh Seck ak yeneen jigéen ñépp ñoo ànd ak man wër marché bi, les coins et les recoins, maanaam ruq-ruqaat yi yépp ñu dugg ci xool ko, visiter ko. Képp kuy commerçant ñu taxaw wax ak yow, jox la suñu loxo, wax la lu jëm ci mbiru président de la République. Ah, ñun de bañ fa duggee li ñu gis, da ngeen gis ko ci réseaux sociaux yi, gis ko ci internet bi, mooy nit ñi dañ doon tàccu. Lu ko waral mooy xam nañ ni am nañ taxaw ci marché bi. Naam naam, nangu nañ ni am na loo xamante ni nii gestion quotidienne la, luy dem di dikk la, da ngay def tey, bu subaa bu fekkee ñëwaat na nga am loo ci defaat. Trouvé nañ nag solution pour une gestion durable, ndax su ngeen demee marché di ngeen fa fekk lu ëpp 100 cantine yoo xam ni ay cantines yu yeggul la, yenn yu yeggoon la, mais ñu entravé woon yoon yi ba kenn mënu fa dugg, oto sax mënu fa dugg. Yooyu yëpp ànd nañ ak ñoom toj leen, maasale ko. Pour lan? Dañ fa am projet bu mag, def fa benn plateforme, numéroté ko, jaaykat yi ngeen gis ci biti yëpp ñuy dugg di jaay ci biir. Su ngeen demee marché jën, plateforme boobu oto yi di taxaw, ñoo leen ko fa tabaxal ay millions. Fekk ñu ko fi woon bi ñuy ñëw, te marché bi existé na depuis lu ëpp 20 at. Biñ ko tabaxee, oto yi doon taxaw ci suuf, ndax xam ngeen tooy oto jën fu muy taxaw muy tooy tout le temps, bu yàggee day xeeñ. Ñu tabaxal leen plateforme ñu fay taxaw, defal leen ay rigole, ndox mi di ci jaar, ñu tabaxal leen ay fosse, fosse yi di récupérer ndox mi. Biñ fa demee nii, gis nañ ni entretien bi am na loo xamante nii war nañ cee gën a taxaw. Waxtaan nañ ci ak ñoom pour xool loolu naka lañ koy gérer d'un commun accord ba difficulté dootu ci am. Marché nag, ak ku wax marché wax mbalit. Tivaouane am nañ projet bu mag ci wàllu gestion mbalit bi, mais biñ demee ñu xam ni marché bi mënul a xaar, ut nañ ay charrette yoo xam tous les jours dañuy dem di ramasser mbalit bi. Gis nañ ni ñooñu dañ doon liggéeyal seen bopp. Wax naa à partir de moment dinañ leen jël teg leen ci loxo waa marché bi, ñoom ñu xool naka lañ koy soxlaa di ko utiliser. Mais ah, nit de bu la meree nga ñëw mu ànd ak yow dugg fépp, taxaw promettre la ni la fal président Macky Sall premier tour bi nga bëgg, kenn duñ ci gën a jàmbaar. Mere boobu de bëgg naa ko. Mieux, jamono yi may wax ak yow, waa marché boobu bu mag bi ak bii ñi ngi may wax ni naa leen organiser bu président di ñëw, ñu fexe ba ñu ànd ak ñun teerul ñu le président de la République Macky Sall. Waa marché boobu ñi ngi may woo di ma wax ni diw dafa bari mbooloo, seeti ko. Bés boobu sax dama bëgg téye leen ci marché ba, toggal leen ay añ pour ñu bañ a tayal di ñibbi, ñu añandoo ak ñëpp. Bu ngoonee ñoom jege nañu stade bi, jege nañu champ de course, fu mu gën a nu mu gën a yombe si ñoom. Nee nañ ma soxlawuñu ay car, utal ñu ay t-shirt, utal ñu ay tissu, ñu ànd ak yow dem teerul le président le 24 février, ñu falal la ko. Kon daal maa ngi lancé appel ñi nga xam ne ñëpp fal président Macky Sall moo leen tax a jóg. Bu dee daa am leneen lu ñu bëgg, ñu xaar ba mu jot, mais jamono ji fal président Macky Sall rek moo ñu yitteel, moo ñu waral lu toll ci 17 at yi ñu def ci administration jëluñu woon congé. Bii yoon ñu jël congé, guddi, bëccëg, fajar, ngoon, ñun ñëpp ñu ngi sur le terrain, seeti ñi ñu tudd ñëpp, seeti kilifa diine yi également. Wax naa leen ko te fii ci Tivaouane à mi parcours daal suñu xel dal na que ni président, ah, début bi dañ doon wax suñu amee 60 65 baax na, mais jamono yi ci Tivaouane sama xel dal na ba yaakaar nañ ni mën nañu am 75 à 80 %.